RFM Matin, 7h40, sunu gan Fadel Barro, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Babacar.
Jiite woon fi ay jamono mouvement Y'en a marre, yaa nga ca ba léegi sax. Am na manifester guy am tey ci wàllu courant bi ak yokkute gi ci am, des na ci jël ci kanam tuuti. Waaye ëllëg itam beneen manifester ca gox ya wër Mbëbës, di fa ñuy tuur mbalit bi la. Loolu boobaak léegi mi ngi bëgg a toll ci 50 at. Ba tax am na ñu dëkkee ca commune ya ko wër, muy Kër Massar ak Yëmbal ak Malika ak ñoom seen. Ñoom dañoo jóg ne Mbëbës dafa doy, noonu lañ tuddee seen collectif. Xeex bu la yitteel la. Ci studio bi tam, ki jiite collectif boobu di Mamadou Fall Malcom mi ngi fi. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum, Babacar.
Ñu ngi lay gërëm ci teewaay bi. Mbëbës dafa doy, noonu ngeen tuddee seen bopp, seen mbootaay gu bees gi, ndax tuuru mbalit ma foofa ma ngi leen di lor, yéen ñu dëkk ca wet ga.
Waaw, ñu ngi ñuy lor bu baax a baax, ñun ñu dëkk ci wet gi. Loolu moom moo tax ñu créé li collectif bi di Mbëbës dafa doy, mu ñi képp ku dëkkee Malika, Kër Massar, Tivaouane Peulh, Yëmbal et environ ba jàpp Mbaaw, ñoom ñoo constitué lii di collectif bi, ndax loraange gu métti gi nga xamante ni mbalitu Mbëbës mi ñu koy defal moom moo tax ñu créé collectif bi.
Ban xeetu loraange la? Njort naa wàllu wér-gu-yaram sax yàgg nañ ko wax.
Waaw, wàllu wér-gu-yaram yàgg nañ ko wax. Da doo xoolee foofu noonu, côté environnement, côté insécurité ak stationnement camion yi ak li nga xamante ni moom mooy décharge bi ci boppam muy gën di màgg di jege population bi. Loolu doon na li nga xamante ni ay lu doy waar la, rawatina côté santé. Doo xoolee côté santé, feebar yu bëree bëree bëri bëri ma décharge bi daf koy indi. Problème bu saqat, doo xoolee xale yu ndaw yi ñu ngi sonn nañ lool. Jigéen ñi nga xamante ni ñoom ñooy wan lor, seen premier lor dañ koy ñàkk, parce que spécialiste ñoom ñoo ko wax, def nañ ay enquêtes yi nga xamante ni ndox ma fa nekk baaxul, ah tool ya fa nekk kenn mënatu koo jariñoo. Maanaam Mbëbës daal vraiment lim ñuy lor si mbiru santé dafa bëri. Ñi nga xamante ñoo am feebaru sëqër, bis bu nekk ñi ngi jënd ay garab, te doon na li nga xamante ni daf ñu méttee métti métti bay bëgg a dee. Côté environnement tamit mu ngi ñuy yàqal lu bëree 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 bëri bëri bëri. Lim ñuy yàqal daal bëri na, Babacar.
Georges.
Paradoxe bi mooy am na loraange yi muy indil askan wi, waaye au même moment am na ñi nga xamante ne ñoo ci jëlee koppar gu bëri, ndax ne nañ chaque année la muy génne ci ay milliards bëri na. Loolu doyul waar?
Waaw, doy na waar.
Te yéen, voilà, nit ñi gisuñ fa dara, ndax bu fekkoon sax dañ ko moderniser wala bokk.
Waaw, man dama ne doy na waar, mais kan moo ko tey moderniser wala loolu lépp, kan la war? État la war. Te état dafa loolu depuis 1960, 1968 ba léegi ñu ngi ñuy tuural mbalit mi. Ñooñu fay liggéey, am na ñu fay liggéey di fa daan seen doole. Mais la santé prime, wér-gu-yaram doomu aadama yi. Même du fekkee ni, dama lay jox exemple, du fekkee ni 10 nit ñoo fa nekk di daan seen doole, 20 nit war ko yu am problème mu santé. Loolu noonu dañoo war a xalaat 20 nit ñooñu. Ñi war Mbëbës moom moo ëpp loolu ñi nga xamante ni ñoo fay liggéey. Encore une fois, ñun on a rien contre ñi nga xamante ni ñoo fay liggéey, les buujumaan ab communément appelés récupérateurs. Suñuy mbokk lañ, suñuy xarit lañu, mais suñu santé moom moo menacé wu, suñu environnement moom menacé wu, moom moo tax ñu jug taxaw ne Mbëbës dafa dañ. Si ça pèse, du fekkee ay milliards la, gouvernement bi li ne li du wootee, li muy wootee mi ngi ci moom, na ko defar. Mais amul yéene defar ko, bëgg koo defar, parce que depuis Ablaye Wade 2011 la décharge boobu tëjoon officiellement par décret. Boobu léegi ñu fay tuur. Ablaye Wade amoon na yéene bëgg koo tëj, mujj ko tëj. Macky Sall ñëw na, ñun gëmuñu ne yaa may dégg, ñoom dañ koo bëgg a defar, amuñu volonté bëgg koo defar. Moo tax ñun ñu jug taxaw comme benn nit, wax ak ñoom ne leen lii dafay jeex, ça c'est fii, parce que souffrance boo gis dafa am ay limites.
Seen doxu ñaxtu suba bi, Fadel Barro, yow da nga ca teew, ndax xeexu Mbëbës boobu da nga koo yittewoo itam.
Waaw, parce que nekkatul xeexu Mbëbës kese, parce que Yàlla def na ni maa ngi ñu mel ni ñoom Malcolm. Malcolm bi mu tudd Malcolm de l'environnement la, environnement moo ñu boole lu yàgg ba tey. Waaye tey jii du yëfu Mbëbës kese, waa Mbëbës kese. Lii xeexu sénégalais yëpp la, mais surtout waa Dakar yëpp, parce que képp kuy dugg Dakar yaa ngi jot jafe-jafe ak pollution wu Mbëbës. Tuur mbalit sax, Babacar, dafa xewi. Tuur mbalit comme niñ koy defee tey jii ci Mbëbës dafa xewi, amatul fenn ci àdduna bi. Mbalit lu nekk mun na ci jëriñu, mun nañ ci jëlee engrais, mun nañ ci jëlee gaz, mun nañ ci jëlee lu nekk. Tey jii ñu continuer ci suñu réew di tuur mbalit comme 1790, dafa xewi. Bu ko defee di waxuma dara, mais nu ñu polluer tey nappe phréatique bi ak saxaar si fay dégagé woo, nu muy duggaatee Dakar, bu ñëwee ba côté Mbaaw, géej gi, ndoxu ngelaw géej gi dugalaat ko, ñun waa Dakar yëpp ñu di ko noyyi, dañ ci war a wax. Gis nga feebar yi muy wax ni du waa Mbëbës kese de. Xoolal tey Dakar, koo romb xale yëpp a ngi asma, nit ñëpp seen bakkan yaa ngi xelli. Xale de 0 à 3 ans yi ñoom ñoo gën a exposé, te lépp 80 % wu jafe-jafe yi, en plus de la pollution bi nga xam ne dagg garab yi moo ko indi bu poussière bi di dugg, Mbëbës la jugee. Mais tey jii c'est une injustice, injustice la ñu waa population yi nga xam ne ñoo seq Mbëbës ñu continuer di dund loolu. Moo tax seen xeex boobu ñoom ñuy ko xeex, ñoom ñoo jël initiative bi, mais daf ñuy concerner ñun ñëpp tous.
De la même manière qu'on se ñuy mobiliser wu ci combat yi fi nekk yëpp, noonu la ñu war a commencer nag suñu bien-être, parce que environnement bien-être wu askan bi la. Balaa nga naan naam day fekk nga ne fa, balaa ngay wax waxu courant wax day fekk nga wér. Problème mu santé publique la aujourd'hui, am problème mu Mbëbës bi moo tax Sénégalais yëpp dañ ci war a jàpp, ñëpp war ko dégg, askan bi yëpp mobiliser wu taxaw, bañ ko def rek waa ñi nga xam ne ñoo dëkkee baru ay commune Malika ak yooyu. Déedéet, xëy na ñoom ñoo ci toog, ñoom lay gën a lor, waaye ñun waruñ leen a seetaan ñuy dund injustice boobu, ñu faire comme si de rien n'était, te suñu mbalit yi lañ fa leen di tuural.
Ñu jeexal ak Mamadou Fall Malcom ci wàllu woowu. Manifester gi ëllëg lay doon, waa Kër Massar, Yëmbal, Malika ak ñeneen nar ci bokk. Nu muy amee, fu muy amee ak wan waxtu?
Waaw, affaire bi mi rassemblement pacifique la, mi ngi am devant décharge Mbëbës, te autorité autorisé nañ ko, am ñu ngi si autorisation. Bëgg nañ 50 000 personnes ñëw buntu Mbëbës, ñu taxawandoo, waxandoo benn baat: Mbëbës dafa doy, basta, bëggatuñu dund ak Mbëbës. Bëgg nañ koo def à partir de 15 heures ba 18 heures. Ñu ngi foofu, ñu ngi woo ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñooy les populations riveraines, ñu ñëw ñu mën ko fekkee, parce que Mbëbës daf ñu sonal. Ñun on ne parle pas, yaa may dégg, pour mu defaraat Mbëbës du mënee indi gaz wala muy mën di indi. On parle souvent de c'est de l'ordure, mais Sabodala ba fa nekk, or ba nga fay jógee te jariñu leen dara. Ñun on ne parle pas de l'ordure, ñun dañoo mënatuñu dund ak Mbëbës bi. Mbëbës la ñu bëgg, yaa may dégg, mu tëj lii comme décret bi ni mu waxoon en 2011, ñu respecté ñu ñun Sénégal yi. Encore une fois, nañ taxaw incha allah, incha allah, samedi le 14 à partir de 15 heures, taxaw buntu Mbëbës, ñun ñëpp waxandoo benn wax ne Mbëbës dafa tëj, Mbëbës basta, dañoo bëgg Mbëbës dégage, dañoo bëgg Mbëbës sonal ñu. Loolu la ñu bëgg a def incha allah, ànd ci ñi nga xamante ni moom mooy autorités yi, maanaam autorités religieux yi nga xamante ni ak chef de village yi ak délégué de quartier yi ŋànk gox goxaat yooyu yëpp dinañ ñëw, ñun ñëpp ñu taxawandoo, waxandoo benn wax pour que ñu dégg ñu. Ñun encore une fois état la ñuy waxal. Suñu acte 1 bii du fekkee ni dégluwuñu, incha allah dañuy def acte 2. Malika dafa am lu ñu leen xamale, Kër Massar dafa am lu ñu leen xamale, rawatina Malika ndax dëkku diine la, moo tax ñu yar ñu ñu teey. Mais cette fois ci du ñu defee le 14, du fekkee amul saafara, incha allah ñi ngi ñëw acte 2. Lu ñu gis nag ñun la. Waaw, lu ñu gis nag ñun la. Li may wax mooy suba incha allah ñu ngi woo ñëpp, képp kuy Sénégal, képp kuy bëgg environnement, képp ki nga xamante ne bëgg na wér-gu-yaramu doomu aadama, ñu ngi lay woo nga ñëw, ndaxte Mbëbës ni mu mel dafa dégg dayoo, nit ñaa ngi feebar, nit ñaa ngi dee, gouvernement bi di ko xool jàkkaarloog ñun. Tey le président Macky Sall bi muy wax programme zéro déchet, waroon naa xaal zéro déchet yi fan la koy yóbbu. Fan la koy yóbbu? Mbalitu Mbëbës la koy yóbbu. Te mbalitu Mbëbës, ma ne la no man's land la, dafa doon benn dépotoir bu nga xamante ni 140 hectares, ñoom nee nañ moom lañ, mais ñun def nañ sunu topographie, 185 hectares la jël ci ay terres. Mu nekkoon ci benn lac bi nga xamante ni lac naturel la, doon produit ay culture maraîchère, légumes yu doon ñëw marché Thiaroye, marché Castor yëpp, foofu lañ ko doon defee. Mais dañoo nax suñu paay bi ñu fiy jaar en 68, dañoo waxoon ni may leen ñu xàll ñu dem ci dex gi suul ko pour defa aéroport. Bi ñuy nekk xale dañu doon dégg aéroport Kër Massar, paa yi nangu. Mais 68 ba léegi bi ñu ko fiy def, amuñu étude impact environnemental bi waroon a am. Léegi nag nit ñi màgg nañ, dëkk bi màgg na, wër nañ ko, nit ñi mënatuñu dund ak mbalit bi. Loolu la ñuy lancer appel, monsieur le président de la république, nga dégg ñu ne nga ne waa Malika, Kër Massar, Tivaouane Peulh, Yëmbal ba jàpp Mbao, maanaam je dis que toute la région de Dakar, parce que bombe écologique la pour toute la région de Dakar. Sonn nañu te suñu acte 1 bii duñ ko passé te amul benn réaction, di ngeen dégg suñu acte 2. Nous sommes des banlieusards encore une fois.
Mamadou Fall Malcom, coordinateur collectif Mbëbës dafa doy, ñu ngi lay gërëm. Fadel Barro ci sunu beneen gan bi, moom dina ànd ak yéen, nee na ëllëg ci manifester goog ngeen amal ci kanamu Mbëbës 3 heures ci ngoon ëllëg ci samedi ji. Jërëjëf. Waaye Fadel, am na beneen manifester boo xam ni tey la jëm ci weneen tawatu askan di yokkutem courant gi. Ay kuréel yu bëri seq ko, Y'en a marre ma nga ca biir. Y'en a marre sax bokk na ci beneen mbootaay bu sos bees ci mbirum courant bi tudd Ñoo Lànk Ñoo Bañ, di kuréel boo xam ni tam day méttitlu Guy Marius Sagna ak Babacar Diop ak ñeneen ñi jàppandool ci buntu palais, tëj leen kaso Rëbës.
Xam nga, Ñoo Lànk boo ko déggee mooy slogan bi nga xam ne ñoom Babacar Diop, ñoom Guy Marius Sagna, ñoom Papa Abdoulaye Touré ak yeneen xale yi ci des, ñoom bañ leen di jàpp ca palais ba, boo ko sa fàttali ko, boo déggee slogan bu ñu doon wax mooy Ñoo Lànk. Ils n'ont pas voulu entendre benn démarche bu pacifique, benn slogan Ñoo Lànk. Ils ont récolté toute une plateforme boo xam ne la ñu mujjee góob, boo xam ne sénégalais yi, ay association yi fasantikoo, bu ma limee dinaa juum, toll nañ presque tey jii ci lu ëpp 30 ñu dajaloo ci coalition Ñoo Lànk pour def manifestation bi. Li njëkk ci manifestation bi nag, objectif bu njëkk bi mooy fexe ba Yokkute gi ñu bëgg a teg ci courant yi, te dara lu dul ci seen saggan ñoom, ci seen ñàkk a gérer li askan wi bokk ni mu waree, ak seeni pexewu politico politicienne di nëpp nëppal. Loolu dem ba jéggi leen dayoo ak alalu réew mi fu mu waroon dugg dugg fa, ba mu dem ba jéggi dayoo, ba tey jii xamatuñ nag fu ñu jëm. Ñu bugg ko jël teg ko ci ndodd askan wi, bugg a yokk seen courant bi. Loolu moo waral ñu ne leen ñoo lànk. Ñoo lànk nag, bu leen début bi slogan la, tey nekk na plateforme bu mag boo xam ne Sénégalais yëpp ci gis seen bopp. Du ay parti politique kese, du ay association wu société civile kese, du ay citoyens indépendants kese, Sénégalais yëpp la ñu booloo nekk ci ñoo lànk googu. Tey jii ci manifestation bi nga xam ne dina commencer bu ñu jullee ajjuma ba pare, fële ci place de l'Obélisque lay doxee, ñëw ci cappaandawoo fële ci bunt ci RTS, ci suñu télévision nationale boobu nga xam ne bëriwut lum ñuy faale. Ñu dem fa taxaw pour que nguur gi mun ñu dégg, mun a dégg ne bu fekkee dafa bëgg lu mu fayee, lu mu nëpp nëppalee courant bii mu bëgg a yokk, na dem jëli xaalis bi fañ ko dugal ñoom te waruñ ko fa dugal. Milliards yi ñuy dégg ñu di ko jiñante, milliards yi ñuy dégg ci ay affaire corruption, milliards yi ñuy dégg ne ñi ngi koy jëndee ay wotoog lu kenn xamut, ñoom xam nañ fu ñu mun a jëlee xaalis ba bañ a jël xaalis bi, yokkute gi teg ko ci ndoddu askan wi. Loolu moo waral manifestation tey bi, incha Allah, te am nañ ci yaakaar ndax préfet autorisé na ko, maanaam préfet bi nangul na askan wi ne moom constitution bi lu mu wax ne askan wi mun na ko def, parce que autorisation du dara lu dul constitution bi moo ñu may ñu manifester. Pour police dina ñëw encadrer ko ci nu mu mujjee ayib pour que ñu mën a réussir cette manifestation là.
Une trentaine d'organisations ñoo nekk ci boobee plateforme di ñoo lànk. Ngeen di xaar mbooloo mu takku ngir dégg nañ sax ki nga xamante ne moo di Aliou Sané muy naan bu peuple bi mobilisé woo, mën na tax waa nguur gi dellu gannaaw ci décision bi nga xamante ne ñoo ngi ko jël yokkum courant bi. Waaye li ñu remarqué moo di souvent inertie wu population yi, ndax yéen a soobu ci xeex bi, ñoom Guy Marius ñoo soobu ci xeex bi, waaye kenn topp leen woon ca ndorteel ga. Est-ce que yaakaar ngeen ne di ngeen mobiliser li nga xamante ne moo war ba mën a faire plier le gouvernement?
Man jàpp naa ni xeex bi de toute façon, déjà presque mun nañu ne mi ngi am na réussite, ndax gis nga li ëpp solo ci askan mooy capacité d'initiative. Te loolu askanu Sénégal ñàkk ko. Dëgg la, fan yi ñu bëri ñu ngi naan woy, est-ce que sénégalais yi jar nañu ko, est-ce que sénégalais yi dinañu génn? Man damay wax toujours ne ci taarixu réew munoo leen a natt ci benn jëf wala ñaari jëf wala ñetti jëf. Boo fàttalikoo ci ginnaaw, yàggul dara, lan moo indi 23 juin? Ñoom Alioune Tine bu ñuy jóg naan « Touche pas à ma constitution », nit ñi sax fàtte nañu ne l'initiative est partie comme ça, « Touche pas à ma constitution ». Ñun ah ñoom grand yi ñooy waxati, ñoom Alioune Tine ñooy waxati. Ñu dem def nañ ay réunion, dajaloo siège RADDHO ci jamono jooju fii ci Amitié, taxaw réunion waat ak yenn parti politique yi, muy ngande di rëy di yaatu ba. Te pourtant boobu fekk na 2000 ba 2011 nit ñi foogoon nañu ne Ablaye Wade dafa am chèque blanc, Sénégal lu ko fi neex lay def. Repris na opposition bi dóor ay 2006 2007 ba ñoom Moustapha Niasse, police bi di ko fi doon mbéj ak Amath Dansokho dàllam des fa. Ñun ñëpp fi la ñu fekk. Mais terewut dañ doon wax ne askan bi du wuyu, xeex bi xeexu politiciens yi kese la. Mais buntu bi ngay tijji, surtout ci nitu nguur, mu lay indil peex ngay lor sa askan, foofu noonu lay tempête bi di jaar bu lay emporter. Parce que Wade nu mu foogee ne na lay yombee dem Assemblée nationale mu jàllale fa la mu ko neex, bés ba mu ko tenté le 23 juin, askan bi muy jug daf ko bett. Donc bul wax mukk ne sénégalais yi c'est fini non, moi je ne désespère pas. Man maa ngi am yaakaar ba léegi sénégalais yi, ndax bu ñuy jóg askan yëpp a yem. Bu ñuy jug daf lay bett, bu ñuy jug ñun ñii sax di nga xam ne ay entrepreneurs sociaux lañu, danañ ci jug di wax di wax, gars yi dañ def ne activiste lañ, ñun dañ ci bastu àq rek. Mais xeex bi xeexu sénégalais yi la, parce que tey kër goo fëgg ne ko loo xalaat ndax attan nga payum courant bi, mu ne la déedéet. Kër goo fëgg ne ko attan nga payum courant bi, mu ne la déedéet. Kon ñëpp la concerné.
Mais ni yëf yi xawee nooyee ni tuuti, Macky Sall bu su bëggoon troisième mandat itam day jàpp ni mën na xuus jàll, non?
Na ko tam na ko jéem. Bu fekkoon ne noonu la koy kiiyee, konoon je pense que tey jii wax na ko mu leer. Man pour man sax loolu li ci ëpp li tontu bi sénégalais yi ñoo ko yore. Bu ko na ko essayé mu xool tontu bi sénégalais yi moo ko yore. Yow koo xam ne bi nga amee sa deuxième mandat léegi matagut at, Sa propre parti politique bi nga xam ne moo war a ña nekk sa légitimité, presque maîtriser too ko. Boo ne nañu jaar gauche, ñi ñun droite la ñuy jaar, waxuñ la, wanuñ la benn respect. Nga leen di jéem a sanctionné, bañ a wax ak ñoom, ñuy dem ba jël tribune bu mel ni Assemblée nationale di fa wax seeni jëfur national gi. Fa la commencé, fa la tàmbale.
Mooy saagante yi xew fan yi.
Saagante geeg non, dañu man dama foog ne xam nga léegoo léegi nga lekk loo xam ne daf lay fot. Xëy na nag diggante parrainage bi ba élection yi, ni mu demee, ni mu amee deuxième mandat bi, am na lañ fa wan lu leen fot, wala lekk nañ ñi loo xam ne ci alalu lu askan wi mu fot leen, te Sénégalais yi mérité wuñu ko. Moo tax dafa mel ni loolu mooy génn, dañuy goxaar bi rek. Parce que tey jii bu fekkee ne li ma ci intéressé man ci coow li mooy que ku wax rek yaa ngi wane ñoom naka la ñu saax-saaxee alal réew mi. Bu Cissé Lo waxee, dina jiñ diw ne kii sàcc la. Bu ko koy tontu ne ko yow yaa ma dàq sàcc ba jima ma ne ko ak bële. Cissé Lo ñëwaat ne ah, jëkkëru Mariama Sarr tamit am na ci mu nga xam ne mooy meeru Kaolack. Ñun xam nañ ci dara parce que ki muy cité, boo demee tey am na ay hôpitaux yoo xam ne am na benn marché Médina Baye bu Kaolack, ba léegi nii moom lañ ko joxoon, te toll ëpp na 10 at marché bi ba léegi mënut a fexe ba pare. Donc ñoom mun defuñu lu dul di ñu wane fan la ampleur soox saf ab ampleur dégâts yi ñu yore réew mi. Ñoom moom lañ nekk di jiñante. Loolu yëpp nag bu amee, yow ci sa parti ci boppam mënoo ko maîtriser. Yaa ngi am amagoo un an wu mandat, sa deuxième mandat, réew mi tension sociale bi toll fii, enseignants yi ne ñu ngi grève, universitaires yi ne ñu ngi grève, santé bi boo duggee tey ci hôpitaux yi, jafe-jafe yi fa nekk moo gën a munoo gëm sax ne Sénégal gii la ñuy wax ne mooy Sénégal émergent. Boo bëggee faju, réew mi toll foofu nga ñuy wax waxu troisième mandat. Je pense que loolu bu jotee askan wi moo ciy tontul boppam, du waxu coow Fadel Barro wala keneen.
Mais troisième mandat boobu, est-ce que jàppoon aussi ñeneen ñi am nañ ci responsabilité? Ndax ñoom ci seen i wàllu bopp du débat bi ñeneen ñi njëkkuñ ko kii, ñi nga xamante ne ñoo féetewoo ci kujje gi aussi, ñoom ñoo soulever débat bi. Moom mu ne du ci tontoog lu ni mel ba ndax moom day doog a démarrer son deuxième mandat te c'est la priorité.
Xam nga Sénégalais yi, àlla fokk ñu di ci wax. Parce que dafa am fu ñu jaar ba Macky Sall falu.
Ñuy bañ mu bett leen.
Waaw, dafa am fu ñu jaar. Nit ñi dañuy fàtte contexte bi nga xam ne moo fal Macky Sall. Am na ñu naan bu fekkoon jamono 2000 la, rappelé nañ ne ko number nine nga, numéro 9. Tu vois, parce que dañu nekkoon ci contexte boo xam ne Benno Siggil Sénégal explosé ba pare, ñu mu am benn ay acteurs yu bees indi ci indi benn façon contestation, ñu refuser troisième mandat wu Abdoulaye Wade ba am ay Sénégalais yu ci dee. Les gens oublient ça. Ndeysaan, suñu xel dem na ci Mamadou Diop. Dañu bañ troisième mandat ba am nit ñu ci dee. Buñ la falee nag nga ñëw ne dinaa def 7 ans, nga weddi sa bopp def juróom, affaire bi sooxee, nangul Sénégalais yi. Bëgg ci teel a artu pour xam boog fi nga jëm.
Jërëjëf Fadel Barro. Dégg nañ sa naataango Y'en a marre bi di Fou Malade démb ci géej, waaye mu ni ci wàllu yokkuteem courant gi ne directeur général Senelec démissionné. Moom waxul magam Racine Talla RTS mu démissionné, muy wax magi jàmbur. Yéen doog jàmm Fadel ba.
Kenn dara jàmm, waaye rek di oowaat Sénégalais yi beneen yoon. Xam na tey marche bi autorisé nañu ko, nañu génn, parce que ñu bëri ñu naan Sénégalais yi jaruñ ko. Ñun Sénégalais yi nañu waña ne Sénégal jar na ko, ñu jóg mobiliser wu massivement fële ci place de l'Obélisque bu ñu julee àjjuma.
Beneen manifester bi ëllëg lañ ciy gërëm sunu beneen gan bi Modou Fall Malcolm di waa Mbëbës dafa doy.